What is yours?
Actuellement, ñi nga xamante ni moom mooy les journalistes gambiens, moom ngeen gis ñuy photo en selfie ak ki nga xamante ni moom mooy borom double Ballon d'Or sans percer, muy El Hadj Ousseynou Diouf, El Hadj Ousseynou Diouf en El Hadj Ousseynou Diouf en guest star. Amiin.
Tell us quickly your reaction about Gambia and Senegal tomorrow game.
First of all, we have to say thank you very much to our federation and to our authorities of football, because to organize that game, it means a lot for us. Mean like a very friendly game. Gambia and Senegal, we know we are the brothers, and we have to be together, and we have to stay together. Like what they say, tomorrow is going to be like a nice football game to play, and like what they say, I love to wish the best team tomorrow to win, and, you know, the people to enjoy the beautiful game with the beautiful players.
What message do you have for the people of Gambia traveling all the way to just witness this? And what's your reaction after 2 months, CAF?
Like what I say, we leave everything of the hand of TAS, you know. We know we win on the pitch, and now they want to play on the outside the pitch. We're going to play outside the pitch, but everyone know Senegal is a real champion. We was the best team on this AFCON, and we showed that from the beginning, from day one to the final. And I think so the whole world supporting Senegal, and we have to say thank you very much to the whole world for your support.
What is your expectation, sir? What is your expectation about tomorrow's game?
You know, we brothers, like, Senegal is a big brother of Gambia, and we just have to be, we have to take care of you. You are in Senegal, like, we have to give you our hospitality, but outside the pitch, but on the pitch is something else.
El Hadj, ci wolof, traduire ko, gars yi nee nañ peut-être ñu def match nul, yow loo xalaat?
Waaw, li may xalaat rek moo di d'abord ñi organiser match bi def nañu lu rafet, parce que match bi, bu ñu ko organiser, li ñu ciy xool moo di dañuy wan coupe bi suñu mbokk Gambien yi tamit di ñëw di ñu seetaan, xam ne Sénégal ak Gambie benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Di wax rek ni football bi may message bi may joxe rek ci àdduna bi yëpp mooy football dafa war a united, dafa war a boole, warul yàq. Et Gambien yi tey jii ni ngeen ñëwee fii seen xol neex, suba mën nañu daje tamit si match compétition officielle, na mel nii, na rafete nii, ndax loolu rek moom mooy àdduna. Ndax football, before everything, game la. Na rafet suñu diggante Gambien yi. Li ñu leen di wax rek, bu nu gañee ñun la, ñoom bu nu gañee tamit ñoom la. Et di wax rek ni yal na Yàlla def jàmm suñu diggante ñaari dëkk yi nga xam ni dara mënu leen a xaajale. Et match suba bi, maa ngi wax naan équipe bi mën Gën a xarañ rek suba, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ban message ngay envoyé Sénégalais yi ñu ñëw en masse soutenir seen équipe? Ah, ni ko defee Stade de France.
Maa ngi wax rek ni Sénégalais yi nunu ñëw, parce que léegi Sénégal nekkatul dëkk footballeur. Léegi dëkku ay football kat la ak dëkku footballeur, institution la. Sénégal léegi fépp fu mu mën a football yi dafa war a fees ni diaspora bi def ba ñëw. Te li gën a neex fële tamit moo di du Sénégalais yi rek a ñëw, am naa ay mbokk congolais, béninois, ñëpp a ñëwoon. Lii mooy Afrique. Sa africain yi bu ñuy football nekk fenn Europe wala ñu nekk Afrique fenn, na ñëpp ñëw suñuy supportante, parce que Afrique tey jii bu ñu boolewul suñu ay loxo, boole suñu doole, du ñu mën dab tey jii ñi nekk suñu kanam, ñi nekk suñu kanam. Di wax rek ni Sénégalais yi suba ñëw leen. Et di masa coono aussi Gambien yi tamit bëri nañ fi lool, ndax démb bi ma ñëwee ba léegi maa ngi leen di gis Dakar, bëri nañ fi, ñoo ngi ñëw di supporter. Ñëwuñu pour supporter si Gambie rek, dañu ñëw tamit pour seetaan joueur Sénégal yu xarañ ñu am. Ñoom it am nañu ay joueurs yu xarañ yu nga xam ne macha Allah, ndax booy xool Gambien bi gën a tuuti bi gën a jar ci àdduna bi, Gambie footballeur, kon Gambien la. Di wax rek ni ñoom it yal na leen Yàlla may année yi di ñëw ñu gagné AFCON, ñu ne ñu célébrer ko ak ñoom.
El Hadj, ana Pape Matar? On l'a pas vu, gisuñu ko.
Franchement, peut-être que il se sent pas bien à l'hôtel. Man dama lay wax dëgg laa lay wax, jóge ma hôtel direct ñëw fii, dama jóge suma kër ñëw, looloo tax gisuma ko. Mais je crois que ni tey jii groupe bi koo fi gisul rek tey jii si entraînement, xamal ni am na lu tax, parce que dañoo am ay médecins yu xarañ, am entraîneur bu nga xam ni tey jii dafay veiller si santé joueurs yi, et que joueurs yi aussi dañu war a veiller si seen santé. Am na day am aussi des fois si ay waxtaan, joueur bi il se sent pas bien, mën na wax coach bi, mën day dem salle de musculation wala dara. Mais je crois que ni Pape ma ngi si jàmm, jàmm bu rëy bu dul jàmm football.
Merci beaucoup, Double Ballon d'Or.
Merci. Jaajëf, merci les gars.
Alors, Adja, Adja génnal nii bu ko defee.
Jooy jooy ay jooy ay jooy ay jooy.
Naari lewal nañ tey gaal kóol boobu rek.
Keroog laa dugg sama snap di xool, nga ne ma Bamba lu mu wax.
Yow fajar moom.
Boy, nga ne ma boy kenn desee Bamba lu mu wax, boy Bamba lu mu wax.
Ah, zéro dafa tëdd.